Jàng diini moo la raw, mbooleem di jaali moo ci raw, moo féete góor ñépp fa kaw, moo tee nga yër gis bom ba yow, lu jiitu muy gis ka ko moom, fekkoon na làmp daj boroom.
Audu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyoo fii ñu baaxoo di leen nuyoo, muy daari Jazbul Murid. Di nuyu sahibul fadila wa shajaa wal karam, Cheikh Mamadinil Muntaqa, di ko ñaanal sunu borom fan wu gudd lool te ànd ak wér, li mu yéene te naal ko ci liggéeyal Cheikh Amadou Bamba, sunu borom may ko kàttanal mu yeggali. Di ñaanal bu baax Baye Cheikh Jëmb Fall Ibnu Cheikh Mamadou Moustapha Fall, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di nuyu bu baax itam suñu buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Serigne Cheikh Fall borom digal Ibnu Serigne Cheikh Fall Baye góor, di ko ñaanal fan wu gudd lool te ànd ak wér ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyuwaat bokk yi ak soppe yi ak wëllëre yi. Ba tey ñu ngi ci téere bi di Jazbul Murid, di waxi maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu bàyyee woon ci amma miftaaxuka fi muradika inda cheikhika. Maam Cheikh Ibra waxoon ni ab taalibe daal bunti ngëneelam, bunti wërsëgam ak defaroom ci àddina ak ci àllaaxira lépp mu ngi nekk ci loxol sëriñam. Moom noonu la jàppe ne ab sëriñ njëriñam foofu la toll ci ab taalibeem. Kon ba tey ci buntu boobee li ñuy wéyal, ndax buntu bi jeexutoon. Wa amma miftaaxuka fi muradika inda cheikhika waltaji bi baabihi. Kon maam Cheikh Ibra nee na na nga sukk ci buntu sa sëriñ, ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tubaa jaayante woon ak moom. Yaa sayyidi, yaa Mustafa, yaa rasulallahi, yaa xaradi, inni la dal baabikal masfudi fi qarani. Loolu la waxoon Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sukk naa ci sa bunt man Sëriñ Tubaa, yaakaar la rek bëgg nga ubbil ma, ma tàbbi ci biir sa ngëneel yi. Maam Cheikh Ibra nee na ku bëgg a tàbbi ci ngëneelu sëriñ, sukkal ci buntam, liggéeyal ko ba am ngërëmam. Li anna baaballaahi lam yakum murtaja, ndax bunt Yàlla yi masta tëje. Te dégg nga Sëriñ Tuubaa waxoon ni salimtu min al aadaai turan ma altija li rabbi wa baabullahi lam yakum murtaja. Bunti ngëneel yi day fëgg naa ba sunu borom ubbil na bunti ngëneel yi. Man qaraal baaba wala jawalaj. Maam Cheikh Ibra nee na taalibe bu ne na sukk ci buntu kër sëriñam, dafa liggéey ba am ngërëmul Yàlla, ndax buntu Yàlla yi lam yakku murtaja, masta tëje. Watlub barakatan, maam Cheikh Ibra nee na na nga wut barke. Watlub barakatan, kon barke dañ koy sakku ba am ko. Wa mal barakatu illa bit tabarruki, loolu la Sëriñ Tuubaa waxoon ci xikmatu Cheikh Ahmadou Bamba. Barke daal la koy joxe mooy barkeelu. Kon barkeelu nag, wax ko ci làmmiñ lu tax nga am ko, da nga koy fas ci sa xol, di ko jëf, di ko wut, bu yàggee da nga am barke. Li qawlihi taala azza wa jalla la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ardi. Nee na sunu borom waxoon na ne dinaa leen ubbil ay bunti barke, mooy ay ngëneel yuy bàyyi ko ci asamaan ak di ball ci suuf. Nee na bil matari misla al malaikati wal anbiyaai fa kafaaka bi hada qawluna li anna baaballahi mudaxarun fi qulubi almuminin. Ci mu ne Yàlla ni muy ballale ay ngëneelam ak barkeem mu bàyyi ko ci asamaan, ndax ab taw rek barke la. Su tawee, taw bi muy taw ci la Yàllay meññal kaani, meññal ci xaal ak yu ñu demee. Benn taw lii saf suukar, lii saf kaani. Loolu nag dafa dugg ci barke ak ngëneel yi sunu borom yor, nga xam ne lu mu tàbbal barke lu ne loolu am barke. Ndox mi muy ballal ci suuf itam, nga xam ne ci la gàncax di sax, loolu lépp day dugg ci barkeb sunu borom ak ngëneeli sunu borom ak tawféexam ak yërmande ji mu am ci jaamam yi. Maam Cheikh Ibrahima nag kon fa kafaaka na la doy bi hada qawluna, sama wax jii ma la bëgg a wax, ana lu mu doon? Wane li anna baaballaahi mudaxarun fi xulubil muminin. Nee na buntu Yàlla kon ak yërmande Yàlla, segem Yàlla mooy def rek ab taw Taw mën a jëriñ gàncax ak fu gàncax gàncaxe. Nee na jullit ñi itam noonu lañ mel. Yàlla fonk gëmu fonk doomu aadama ba def ko xalifatullahi fil ardi, ngëneelam yi noonu la ko dugale ci biir jullit ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Saa boo ci bëggalee aji gëm, koo xam ne jaamu Yàlla la boo xam ne ngëm mu ngi ci xolam, sunu borom day wëlbati ko moom ubbil la ay bunti ngëneel ak bunti tawfeex. Ab jullit saa boo ko bégalee, te loolu day delluwaat ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne teggil nga benn njàqare mbokkum jullit, sunu borom dina la dajjil ay njàqare ëllëg yawmal qiyaam. Kon fa ida farihat qulubuhum, saa boo bégalee xolub ab julit, maam Cheikh Ibra nee na sunu borom wëlbati ko moom bégal la. Dégg nga, man farraja an muminin kurbatan, képp koo xam ne teggil nga benn julit njàqare, Yàlla teggil la njàqare min kurabi yawmal qiyaama. Mu dellu waxati ni wa xaraxa qalbuka gadan li qawlihi taala inna alladina fatanu almuminin walmuminat summa lam yatubu fa lahum azabu jahannam wa lahum azabu alxariq. Maam Cheikh Ibra nee na képp koo xam ne dangaa tooñ ab julit te muy dëgg, sunu borom dana la teg mbugal fii ci àddina, dana la teg mbugal ëllëg yawmal xiyaam. Loolu nag mu ngi ko jëmee ci mboolem jullit ñi, waaye rawatina Baay Faal yi. Loolu misaal mu ndaw rek laa ciy joxe. Baay Faal yi day kenn ku ne dund nga ak Baay Faal loo xam ne saa boo ko bégalee ngir Yàlla mu dogul la ci doole Cheikh Ibra Fall, sunu borom defal la la nga bëgg. Waaye gis ngeen ba tey nit tooñ Baay Faal mu dogal ko ci doole Cheikh Ibra Fall, sofaan dal ko. Loolu nag tekkiwul ne xëy na Baay Faal daa yor doole joo xam ne da ciy jóg rek di dal ci kaw jaam ñi, déedéet. Waaye Cheikh Ibra Fall li mu jubloo jàngale mooy saa boo bégalee aji gëm, Yàlla bégal la, waaye soo tooñee ab julit te muy dëgg, sunu borom dox sa diggante ak moom. Loolu la yonent bi waxoon ne ittaqu, wala na ngeen moytandiku daal daawata zalimi, tooñu, ñaanu ko ñu tooñ na ngeen ko wattandiku. Ñaanu ko ñu tooñ sunu borom du ko delloo de. Nit nga tooñ ko tooñ gu bir, tooñ gu dëgg, mu ne la Yàlla na nu Yàlla atte, faw sunu borom atte leen. Bunt boobu la Cheikh Ibra Fall di waxee. Dellu waxati ni inna alladina fatanu almuminin walmuminat thumma lam yatubu fa lahum adabu jahannam wa lahum adabu alxariq. Bi dalika, nee na ci biir loolu nag, kon ku ca bëgg am doole biir jooju nga xam ne Yàllaa koy def ci ab taalibe, te Baay Faal yi war caa jaar ba am doole biir seen digganteeg sunu borom, lu ñu dogu Yàlla fekk si leen ci. Nee na kon wajaba, kon day war bu boobaa alxidmatu, liggéey ngir am ngërëmul sëriñ bi, wal basli, ak di ko jox sa alal li cheikh ñeel sëriñ ba nga xam ne moom la jubla wax. Sëriñ boo xam ne ca nga sukk ci moom, jébbalu ci moom, da ngay sukk di wut ngërëmam ba am ngërëmam, loo dogu nag sunu borom fekk la ci. Loolu mooy toll ak la muy wax rek ne kuy jàng moom loo gis da nga ko xam, waaye kuy liggéey loo bëgg da nga ko am. Liggéey boobu nag day joxe barke, day joxe dooley biir, day joxe sañ-sañ suñu digganteeg suñu borom. Waaye nag sañ-sañ moom ab sànje da koy jiitu. Maa itaamil masakin wa duafa, maam Cheikh Ibra nee na nañ ciy boole di lele, di dundal al masakin, miskin yi. Miskin nag tekkiwul rek ki yelwaan ci mbedd mi. Nit dana toog ci këram sol lu yiw lu rafet, waaye cin takkul te rus naa ñaani, kooku miskin la. Soo ko fekkee jox ko kilo ceeb, dimbali ko ngir Yàlla. Léeg-léeg nit romb la ci mbedd mi, sol lu yiw, sol lu rafet, muy góor baa muy jigéen, fekk na ndékkiwul baa añul, waaye rus naa tàllal loxoom di ñaan, kooku miskin la. Wa duafa, ak ñi lompoñ ñi, mooy ñi néew kattan, néew doole, néew kattan, néew doole. Léeg-léeg nga gis ci mag moo xam ne du am doom joo xam ne màgg na ma war koo mën a dimbali, kooku ko dimbali mu jël. Mahal quraba, maam Cheikh Ibra nee na kon nañuy dimbali itam way jege ñaale yi ci deret, ki nga bokkal te muy mbokkum deret nga am te amul, dee ko dimbali. Kon Cheikh Ibra Fall moom dafa yàgg indi mbirum solidarité. Nit ki sa mbokk, sa dëkkandoo, mbokkum deret, dëkkandoo ji yàgg, loolu lépp ak mbokk la. Cheikh Ibra Fall nee na nañuy dimbalee ngir Yàlla, nañuy dimbalante, wa taawanu ala al birri wa taqwa jooju alquran waxoon, kon nañuy dimbalante ci kaw ragal Yàlla. Maal quraba ba'da sitril awrati, maam Cheikh Ibra nee na nañuy suturaal nag awra yi. Mooy li xew rek, nañuy sol lu jot. Da nga gis koo xam ne dana sol mbubb waaye day rafle lool. Da nga gis jigéen ju jënd lu seer lu jar 30,000 ba 40,000 te fekk yaramam mépp a ngi ci biti. Kon Cheikh Ibra Fall nee na nañuy suturaal awra yi. Daana wax ne Ku yut Yàlla da ngay sol lu jot. Ku yut Yàlla da ngay sol lu jot. Baay Faal nag ku leen xool ci loolu rek xam ne ña nga ca ñoom. Da nga ci gis koo xam ne mën naa tegle ñetti mbubb te du yëg aw tàngoor, du yëg ab sedd, ndax la muy yëg rek moom foofu la nekk, du yokk du wàññi ko. Kon ni ñuy sutural awra yi. Waajibatun fi salaati li kulli xurrin wa abdin rajulan wa imraatan min qamisin wa gayri dalik. Maam Cheikh Ibra nee na kon rawatina nit ki su taxawee di jokkoo ak boromam. Nee na boo demoon bay julli sax, suturaal sa awra lu Yàlla la, lu jaadu la sa diggante ak sa borom. Li kulli xurrin, ci képp koo xam ne nag as gor la, wa abdin, baab jaam sax, rajulan, moo xam góor la, wa imraatan, war a jigéen, min qamisin, ci mbubb, wa gayrihi, ak lu dul moom, làmbaay loo xam ne daal mën nga cee suturaal sa awra. Fa kun za raxbatin fil mawti. Maam Cheikh Ibra nee na na ngeen xemmam nag mbirum dee. Sëriñ Tuubaa wax na ci diiwaanu silkil jawaahiri fi axbaari sarairi: al mawtu raaxatun lil mayiti, al mawtu raaxatun lil mayiti. Sëriñ Tuubaa nee na jullit su faatoo dafa noppalu ji jëli xéewal yi ko sunu borom dencal. Kon Cheikh Ibra Fall nee na na ngeen xemmam dee. Boo gisee Sëriñ Tuubaa di wax ni walijhalil mawta raxatin wa mafraxatan min kulli sharrin wa karbin daaxa yallaahu, xam nga wax na ne dee na doon mbég ak kontante ci man Sëriñ Tuubaa, ndax day am mbég ak yàkkamti daje ak boromam, ndax xam na tawféex ak jàmm ak ngëneel li ko sunu borom dencal. Kon mu ne na ngeen xemmam nag mbirum dee. Wa islaahi daari laaxirati, ak yéwénal nag seen kërug àllaaxira. Li anna kulla baytin, maam Cheikh Ibra nee na kër goo mën a gis, li anna kulla baytin, kër gum mën a doon, la budda lahu min islaahin qabla sukna. Kër dañ koy yeesal, kër dañ koy yeesal, bale ko, door koo dëkkee. Kër ju ñu jóor mbalit, baa ñu jóor ci ay xeer, baa leneen nekk ca, baa mu sax gàncax ba kenn mën koo dëkkee, duñ ko mën a dëkkee. Su dee bâtiment bu ñu peinture, faaw ñu raax ko. Suñ ko raaxee, buñ ci tegee peinture ak lu ko taaral, duñ koo mën a dëkkee. Cheikh Ibra Fall nee na kër dañ koy sellal door koo mën a dëkkee. Moo tax mu ne li anna kulla baytin wa qaryatin, ab néeg moo ko ab dëkk ñooyam, la budda lahu min islaahin, mënta ñàkk ñu yeesal ko balañ koo dëkkee, xabla sukna, balañ koo dëkkee. Warxab bi ma indallahi wa rasulihi. Nee na kon loolu la ma ci jublu mooy seen diggante ak seen borom. Yàlla kat bala ngaa dëkk ak moom, rasulillahi bala ngaa dëkk ak moom ëllëg ci àjjana, da ngay sellal sa dëkkin ak sa diggante ak moom. Wa dalika la taraahu illa ba'da al mawti. Nee na xéewal yii ma leen di wax, kenn du ko ci gis lu da ngaa dee. Kon dee li muy metti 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 moo dox suñu diggante ak tabbi aljanna. Waaye tabbi aljanna lay tax ñu mën a dëkk ak Yàlla, dëkk ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy yeesal këri dëkkuwaay ya, yeesal këri dëkkuwaay ya. Loolu nag pas-pas bu wóor ak sellal sa diggante ak sa borom mooy tax loolee mën a sotti. Mu dellu waxati ni laa tansa daaraka. Ay waay, yow bi may dégg te namm sa diggante ak sa borom, bul fàtte sa kërug ëllëg. Laa tansa daaraka in nasitahu wajadtahu ramiman. Ko fàttee yeesal sa kërug ëllëg, da nga koy fekk mu ràpp. Xam nga Sëriñ Fallu mas naa wax ne kër goo xam ne xadd bi tey la, per mi tey la, sakket mi per la, sakket mi tey la, nee na mbajj mi ak mbalaan mi ngay sàngoo tey la, bu ci ay matt duggee yaa ko ci dugal. Loolu la Cheikh Ibra Fall di wax ne kon kër gu mu mën a doon, bala nga koo dëkkee da nga koo yeesal. Laa tansa daaraka in nasiitahu wajadtahu ramiman. Ku fàtte yeesal sa kër day, bala nga koo dëkki xal seet ngaa fekk mu ràpp. Inda duxulika fiha wa amma ribxu ayrin fi xudumihi. Nee na mu ngay làbbali nag, nee na làbbali leen seeni fas nag. Wa amma ribxu ayrin fi xudumihi, nee na am njëg ma jóg sëf ay bagaasam, nee na ngir mu am bénéfice ak tonaw day teel a jóg di ci njël. Xam nga bu njëkkoon diggante Sham ak Yaman ak Syrie, dégg nga, ak li war ardu Xijaaz yépp ba ci Taïf, dañ daan def ay caravane, yéeg ci ay fas ak i gëléem, sëf ci seeni jumtuwaay ak la ñuy jaay. Bañ demee nag ba ci Màkk ji nga xam ne sunu borom sax ba muy woote dafa wax ni wa addin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daaminin yaatina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafia lahum. Kon ndeke Màkk sax amoon na jamono joo xam ne commerce sunu borom da ko cee farataal ci biir aj gi, ndax dagan na. Kon mbokki taalibe yi, xam na bunt boobu foofu la ñuy taxawani, ndax nee na ku bëgg daal wa amma ribxu ayrin fii xudumihi, ku bëgg jënd ak jaay da ngay teel a jóg ca njël.
Kon nag Yàlla na sunu borom dimbalee teel a jóg ca jël jóge taxawloo ne foofu ci buntu boobu ba keroog ñu dellusiwaat. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jàng diini moo la raw, mbooleem di jaali moo ci raw, moo féete góor ñépp fa kaw, moo tee nga yër gis bom ba yow, lu jiitu muy gis ka ko moom, fekkoon na làmp daj borom.